Mooy aji gindee ji, mooy dimbale waa kon bi, mooy buur bi nga xam ne mooy aji seetantal ci mbiri jaam ñépp, mooy aji yónni ji ay yónnenteem. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci ñoom, mu yónni leen ci mboolem mukallaf yi. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu, jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a juralal ku dul moom. Moom rekk la, amul kenn ku bokk moom ak nguuram. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad jaamam la, ndawam la, waaye mboolem ñi ràmm ay bàkkar ëllëg mooy ka ci gën a màgg. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ki ñoñam ak saxaabaam yi nga xam ne ay way teey lañ, waaye ay way lab lañ. Mbokk yi, xam naa danañu leen balu xaq bala ñuy tàmbali, ndax ajuma jee ñu génn dañoo tàmbali woon ci di nafar li ñuy tudde xayaatu Cheikhul Xadim, muy dund Cheikh Ahmadul Xadim. Waaye nag mu mel ni tey dafa am xew-xew bu gaar boo xam ne bëggoon nañ cee sànni kàddu laabiirante ak jullit ñi ci réew mi ñëpp ak ñi dëkk réew mi te duñu ay jullit. Su ko defee kon ñu may ñu ko rek ba ba ne yoon incha allah ñu wéyal li nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci sëriñ bi. Ndax wax ci Cheikhul Khadim day mbir moo xam ne du jeex, waxtu wu nekk mënees na ko. Bu dee xew-xew yi di xew léeg-léeg nag ay mbir la yuy gaar jullit ñi di ci soxla ay leeral, te bu jàllee day jàll. Su ko defee ñu bëggoon cee laabirante ak mbokki jullit yépp ci niñ ko daa waxee rek, ala inama diinu an nasiha. Yonent Yàlla Muhammad nee na diine ji diine laabirante la. Kenn nattable wuñ ne fan yi coow li bari na lool ci diggante ñaar ñi dëkke réew mi, muy jullit ñi ak ñi nga xam ne duñ ay jullit, muy ñuy tudde ay chrétien, waa jàngu bi. La sabab coow li mooy kàddu bu premier ministre yëkkati ci ab jataay boo xam ne ba ñu koy amal dañu fa dajale woon élèves yi nga xam ne ñoo dàq jàng ci réew mi ci at mile, ñu doon leen sargal. Ci biir sargal boobee nag ci la yëkkatee ay kàddu wane ne bu dee ca France ñoom dañoo dugal ci seeni loi ne bépp élève bu jigéen buy jàng tey ab jullit sañoo kolu muuru ba noppi di dugg ci seeni classe. Ñoom bopp neen rek nga mën a def dugg ci biir classe bi, loolu seeni loi la. Waaye nag fii ci sunum réew moom waratuñoo nangu benn école bu nekk ci biir réew mi di tere xale yi jullit ñi ñu muur dugg ci école yi jàng. Kàddu googee nag mu am kenn ci waa jàngu bi ca kilifa ya ku ci yëkkati ab ay kàddu, mu mel ni kàddu ya xaw naa ñagas, ndax bu fekkoon ne daf ko yemale ci tontu ka wax du am benn jafe-jafe, waaye tontu ki wax ba noppi duutaale baaraam suñ diine ji di lislaam, waaye duutaale baaraam it yonent Yàlla Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi te yoonam néewut ca coow la, loolu moom lu mat a leeral la. Li ñuy njëkke mooy ñun ñëpp li ñu war a maase xam mooy réew mi dañ ne dañ koo tëgg ci al ilmaniya, muy république laïcisme. Réew mi ci laïcité la. Bu ñu nee laïcité nag mooy kenn ku ci nekk la nga gëm ñu wormaalal la ko, sàmmal la ko, nga sañ koo manifesté woo wane ko ci bépp béréb ak bépp jamono. Loolu mooy laïcisme. École bi ñuy jànge, ni nga xamee ne chrétien bi sañ naa takk kurwaaram bi nga xam ne mooy màndargaal jàngu bi mu bokk, noona la jullit bi sañe, jullit bu jigéen bi sañe muure aw yaramam, parce que l'islam moo ko ko sant, alxuraan moo ko ko sant, ba noppi dugg ci classe bi jàng. Loolu moom ñun ñëpp loolu la ñu war a maase xam. Li ñu war a maase gëm mooy amul benn école ci réew mi boo xam ne am na sañ-sañu ne jullit bu jigéen bi bu bëggee jàng Na dindi ak muuraayam door a mën a dugg ci sama école, waaye sama école moom suñu fee muur. Loolu ñun ñëpp dañ ko war a maasi xam. Lu fi am la woon nag loo xam ne man li ciy sama jaaxle mooy lan moo tax suñ kilifa yi ñu daa jiite nangul leen ko, maanaam nangul waa jàngu bi ci seeni école, benn jullit sañu faa dugg di muuru, jullit bu jigéen sañ te dugg ci seeni école di muuru, jullit bu góor bi it lenn luy màndargaal diineem sañu koo wane di dugg ci biir école bi. Waaye nag école sénégalaise bi moom, chrétien bu mu mën a doon sañ ngaa takk sa croix bi màndargaal fi nga bokk, dugg ci biir école bi jàng. Te mbaa xam ngeen ne bépp professeur wala bépp maître buy jàngale, waxtu woo xamee ne chrétien bi dugg na ci biir classe bi takk croix am, nga ne ko sa croix bi nga takk day màndargaal sa diine, waru koo dugal ci biir classe bi, génnal ak moom. Loola bu siiwee, yow professeur bi ko def wala yow maître bi ko def, danañ la sanctionné. Dañ lay sanctionné ndax dañ naan la nit ki li mu gëm kenn waru ko cee bundu xataal. Ginnaaw moom christianisme la gëm, sañ naa takk croix am ba noppi dugg ci classe bi jàng. Ñun suñu école sénégalaise bi loolu moo fi xew de, amul benn maître wala benn professeur boo xam ne ndawal chrétien bi sañ naa dugg ci classe bi nga génn ko parce que dafa takk croix. Boo ko defee yow professeur bi dañ lay sanctionné, bu dee maître la dañ koy sanctionné. Lii mooy li am ci réew mi. Waaw, léegi nag lu tax ñun biñ nangoo loolu ba noppi, ñoom ñu nangul leen ne ñun suñ jigéenu jullit ñi sañ ñoo muru ci seen école? Loolu ab laaj la. Lu tax sañuñ leen a tere seeni màndarga yi ñuy màndarga woo ci seen diine, te ñun muuraay mi nga xam ne l'islam moo ko sant jigéenu jullit, lan moo tax chrétiens yi di ko tere ci seen biir école, di ko tere jigéenu jullit ñi? Lool nag mbir la moo xam ne lu kilifa yi war a bokk toog waxtaane ko. Man li ma ciy proposé comme xalaat mooy ñi jiite enseignement bi ak éducation bi nañu woo ñi nga xam ne ñoo amee école yi féete ci wàllu jàngu bi, ñu bokk ak ñoom toog waxtaan ak ñoom, te ñu xam ne kat sujet bi lu mat a waxtaan la, lu mat a teg ci taabal la. Ndax buñ fekkee ne ci république laïcité lañ nekk, ab jullit sañ naa muuru ba noppi école bu ko neex mu mën faa dem jàngi, ni nga xamee ne chrétien bi noonu la sañ a takki kuram, ki bokk ci beneen diine yi sañ a yor màndargaam dugg ci biir école bi jàng. Loolu kon ñun li ciy proposé mooy na doon loo xam ne dañu koy waxtaane. Li nga xam ne nag moom lañ ci jokk mooy kàddu gi nga xam ne abbé bi wax na ko. Man de jàpp naa ne lu mu war a retirer la. Dafa wax ñaari baat. Ñun gëmuñu Isa mi nga xam ne dañ koo soppi, ñun Isa miñ daaj rey ko lañ gëm. Ndax Isa moom dafa ñeme taxaw na nangu ñu rey ko, waaye ñun gëmuñ ki nga xam ne moom da doon daw ay noonam. Ñu ñëw ci bi njëkk. Bu dee Seydina Moussa mi nga xam ne dañuy faral di dégg jullit ñi di wax ne kenn reyu ko, ba ñu demee ba waa banu Israël yëkkati ko teg ko ca kaw bant ya, tàllal ay loxoom di ko daaj, Yàlla moo jël xar kanamu kenn ca njiit yooyee bëggoon a rey Isa, jox ko xar kanamu Isa ba noppi rocci Isa, ñu rey kilifa googee, waaye du Isa lañu rey. Ñun loola lañ jàng ci alxuraanul karim te moom lañ gëm. Te liñ jàng ci alxuraan ñun jullit ñi duñ ko yemaleeg nag kenn kuy wax ci àdduna, ndax alxuraan wax Yàlla la, wax Yàlla nag dees ko dendale. Waxuma ñu di ko yemale de, waaye dees ko dendale waxi nit. Te ñun alxuraan moo nañu wa xawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryama rasulullah. Nee nag juif yi ak chrétiens yi werante di wax ne ñoom rey nañ Masih mi nga xam ne mooy Isa bnu Maryam di yonente bi Yàlla ba. Suñ borom nee na wa maa qataluuhu, nee na kenn reyu ko, wa maa salabuhu, kenn salabu ko ca bant ya, walakin shubbiha lahum. Suñ borom nee na man maa jël genn kilifa ca ñu bëggoon a rey Isa, ma jël xar kanamu Isa jox ko, ñu daaj kilifa googee rey ko, jàpp na Isa lañ rey te fekk na Isa reyu ko. Mooy walakin shubbiha lahum. Bi suñ borom waxee loolu ba noppi nag, lim ci teg mooy la ëpp solo, mooy lim ne wa inna lazina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu maa lahum bihi min ilmin illa ittibaa zann, waaye wa maa qataluuhu yaqiina. Suñ borom nee na juif yi muy yahud yi ak nasaraan yi nga xam ne ñi ngi werante ci Isa dañ koo rey wala reyuñ ko, ñoom ñëpp ci ay sikki sàkk lañ nekk, la fi shakkin minhu.
Ndax maa lahum bihi min ilmin, ñoom ñi ciy wax ñëpp suñ borom nee na amuñ ci xam-xam. Illa ittibaa zann, dañuy topp njort rek. Waaye nag li wér te wóor maa ko xam man Yàlla, man mi nga xam ne maa dañ kumpa tey dogal mbir yi, mooy wa maa qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi. Li wér te wóor moom mooy kenn reyut Isa. Suñ borom nee na Isa man maa ko yëkkati indi ko ci sama wet. Wa kaana llaahu azizan hakima. Loola mooy li wér. Loola nag jàngu bi nangu ko ak ñu ñàkk ko nangu, ñun danañ ko jàngale ci suñu téere bi ala kulli haal, ndax alxuraan ñu ko jàngal, ci Sayyidina Muhammad lañ ko wàcce, mu jàngal ñu ko. Ala kulli xaalin kenn mënuñoo gëmloo ne Sayyidina Isa dañ koo rey. Sayyidina Isa reyuñ ko, alxuraan la, waxi Yàlla la. Suñ borom nee na reyuñ ko, wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum. Ci ay kilifa ci ñoom lañ nuróoleeg Isa, ñu rey kooki, waaye reyuñu Isa. Jeex na. Loolu nag kenn mënuñu ko te gëm. Amma ndax Sayyiduna Muhammad ragal ko tax a jóge Madinatu Munawwara? Subhanallah. Sayyiduna Muhammad bi muy jógee Makka di dem Madinatu Munawwara, ci ndigalal Yàlla la fa jógee, waaye jógee fa ci coobare boppam. Waaye mbokk yi, mbaa xam ngeen ne du Sayyiduna Muhammad moo njëkk a gàddaay. Mboolem yonente bu Yàlla mos a yónni ci kaw suuf, yonente bu Yàlla mos a yónni ci kaw suuf, nga nekk ak saw xeet ñu di la bundaxataal, suñ borom daf lay digal ne la fii bu fekkee ne mënoo fee rawale sa diine, génnal nga dem wuti faneen foo rawale sa diine. Mbaa xam ngeen ne Madinatu Munawwara gee Sayyiduna Muhammad dem, du suñ borom ak ko joxoñ? Déedéet. Yonent Yàlla Muhammad bi ko suñ borom digalee ne ko génnal nga dem rawale ji sa diine, moom moo xool ba Madinatu Munawwara gën a dal ci xelam, moo tax mu dem mu yebal fa ay saxaaba ba noppi topp ci seen ginnaaw. Léegi nag damay ñëw ci ñaari yonent rek te gàttal ci incha allah. Benn bi yonent Yàlla Zakariya la, ci yonente yi waa banu Israil lañ. Bi ci des mooy yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Zakariya ba muy woo aw xeetam te xeet wa lànk di ko bund xatal guddeeg bëccëg, ba mu demee ba xajut ci dëkk ba, dafa génn dëkk ba ne day daw ci ndigalal Yàlla, ne day dem gàddaay rawale ji diineem. Kon loolu yonent Yàlla Muhammad njëkk ko def. Yonent Yàlla Zakariya ci waa banu Israil la bokk, te moo ne moom de dafa gàddaayoon, bàyyi dëkk bi mu dëkkoon, génn, aw xeetam di ko topp ngir bëgg koo rey. Bi mu dawee ba dugg ci menn màndiŋ mu bari ay garab lool, mu fekk fa Iblis mu taxaw. Fa tashabbaha lahu sheytaanu fi suurati raa. Iblis daal di melowoo melow benn sàmm, ma nga sol ak tengaadem, ŋàbbu yatam, mel ni kuy sàmm ci biir àll bi. Bi yonent Yàlla Zakariya ak sa accès di xiin xiini di xool fu mu war a jaar ngir ñu topp ci ginnaawam bañ koo jot, Iblis ci boppam moo ne ko: yaa nabiyallahi Zakariya, yow yonent bi Yàlla bi Zakariya, xad adrakuk, gaa yi danañ la dab de boo deful ndànk. Fadu llaha an yaftaxa laka hadihi shajara. Mu ne ko ñaanal Yàlla mu xaral la garab gi nga dugg ci, ndax yow yonent bi Yàlla nga, loo ñaan sa borom mu def ko. Yonent Yàlla Zakariya ne ko wax nga dëgg de, parce que boobu xamul ne Iblis ay wax. Mu ne garab gi xaral, garab gi ne tefeet def ñaari gaal. Yonent Yàlla Zakariya tàbbi ci biir garab ga. Bi garab gi wëlbati koo bëgg a kebelewu war ngir mu làqatu ci seen biir, fa xaraja iblisu hadba ridaayihi. Iblis daal di jàpp ci lafu mbubb yonent Yàlla Zakariya, daal di koy téye. Bi garab gi kebeloo, lafu mbubb bi daal di ne làcc nekk ci bitti. Ngir lan? Ña topp ci ginnaaw bu ñëwee mu mën leen a booleeg moom, na leen mi ngi ci biir garab gi, te fekk moom moo ne ko ñaanal sa borom mu xaral la garab gi nga dugg ci. Bi waa banu Israël agsi ci xur yi, fekk Iblis mu taxaw, ñu ne ko: yaa raayal ganam, yow sàmm jur bi, hal raayta rajulan min hahuna min sifatihi kaza wa kaza? Xanaa gisoo fi benn waay boo xam ne nangam ak nangam la mel, mu jaar fii di daw? Iblis leen aha kay, saxara hasi shajara fan fatahat lahu fa daxal. Mu ne bi mu ñëwee ba ci garab gi, dafa njabar garab gi, garab gi xar, mu dugg ci biir garab gi. Bi ñu taxawee di hésité, mu ne leen lafu mbubb maa ngi nii ci bitti, bu ngeen ko weddee. Ñu daal di xool gis ne lii kat lafu mbubu Yaxya la. Ñu daal di yónnee ci dëkk ba ab si, ñu daal daw indi leen ab si, si boo xam ne kii day toll fee jàpp, kii jàpp fii. Ñu tàmbalee ca peeru garab ga ca kaw di xar ba agsi ci bopp Seydina Zakariya ba, ñu xar bopp ba def jëmm ci ñaari gaal. Bi garab gi daanoo, gaal laf fay jëme ne, laf fay jëme ne, yonent Yàlla Zakariya laf yi daa jëm nii, laf yi jëm nii. Dama ne kon Di wooteel Yàlla ci dëkk, ñooñ dëkk ba mere la, bëgg jël sa bakkan, ni nga xamee ne noonu lañ bëggoon a jële bakkanu Seydina Muhammad. Suñ borom digal ne la génn dëkk ba, loolu Seydina Muhammad tàmbaliwu ko. Yonent Yàlla Zakariya mi nga xam ne dañ koo dab rey ko ci yoon wi, dama ne ci yonente banu Israël yi la bokk, te moo ne moom day ba mu wootee bañ ko naree fitnaal, suñ borom dana ko génnal. Ka ca topp mooy Seydina Moussa. Seydina Moussa digganteem ak Firawna, ba mu demee ba Firawna déclaré na damay bàyyi ba guddi, mu wut mbooloo mu bari ñu bett leen mook ay nitam rey leen. Suñ borom dana ko fasri bi ibaadi laylan innakum muttabaun. Bu guddi jotee àndal ak gaa ñi la gëm nga dem, wóor ne ma ne danañ la topp, waaye nag wéel rek. Seydina Moussa topp guddi gi bi Firawna ñoom accès yëg ne moo ko mbooloom génn nañ daw, dañoo génn topp leen. Bi ñu demee ba ñaari mbooloo yi di séenante, falama tara al jamaan, ba ñaari mbooloo yi di séenante, asxaabu Moussa dañ ne inna la mudrakun, ñooñ Firawna danañ ñu dab. Seydina Moussa ne kalla inna ma'i rabbi sa yahdin, yaakaar naa ne duñ ñu dab, ndax Yàlla laa àndal, te ku ànd ak Yàlla daf lay gindi ci aw yoon. Dégg ngeen wax ju baax, maanaam ku ànd ak Yàlla, Yàlla lay gindi. Moo tax Seydina Moussa ne kalla mukk, duñ ma dab mukk, ndax inna ma'i rabbi, sama borom man la àndal, te sa yahdin, dana ma gindi. Ca la ko suñ borom digalee ne ko dóoral sa yat wi ci géej gi. Moussa dóor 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 yat wi ci géej gi, géej gi xar. Fan falaxa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Ba géej gi xaree, Seydina Moussa dugg, ñooñ Firawna bi ñu agsee dugg topp leen. Bi Moussa génnee ba ca tefesug ñaareel ga mu taxaw, suñ borom ne ko rocce sa yat. Ba mu roccee yat ba, fekk Firawna ak ñoñam ña ngi ca biir ndox ma. Isa Moussa rocce aw yatam, géej gi delluwaat mel na meloon, Firawna ak aw ñoñam lab. Wa anjaynaa Muusaa wa man ma'ahu ajma'iin summa aghraqnaa al-aaxariin. Loolu leer na. Kon Seydina Moussa dafa génn cib dëkkam doon daw ngir rawale diinam. Kon Seydina Muhammad moo xam ne dafa jóge Makka gàddaay dem Madina, bu fekkee ne jàpp ngeen ne man ngeen ñu ko reetaane it, Seydina Muhammad jëkku ko def. Yonent yi fi mos a jaar ñëpp, ku fi saw xeet sonal, suñ borom daf lay wax ne la génnal nga dem. Wax ji nag mbokk yi, wax ju rëy la, waree su ko wax ci béréb boo xam ne aw jullit ak i chrétien dañ ko bokk dëkk ba noppi, kenn ku ci nekk yéene sa morom jàmm. Ci li may daaneel mooy genn kàddu goo xam ne am na benn làbbe bu ko fi mos a yëkkati. Ay kàddu la yoo xam ne dafay faral di am te lu mat di moytu la. Fii ci réew mi am na benn télévision, télévision de la place bu siiw la ci réew mi, ñu dalal fa benn làbbe. Làbbe bi ñuy waxtaan booba, foog naa ci mendicité bi, maanaam yalwaan bi xale yi di yalwaan ci mbedd yi, ci lañ doon waxtaan. Abbé bi ci boppam moo ne xale yi dañ leen a war a jàngal français, jàngal leen bible bi, buñ noppee ñu buñ génnee mën a am liggéey, te ñu bàyyi alxuraan ji ñu leen jàngal, parce que alxuraan boo ko jàngee ba noppi, boo génnee doo am métier. Fii ci benn plateau télévision la ko waxee. Benn nit rek laa dégg mu tontu ko ci, muy imam sëñ Amadou Rafa moom sëñ Fallu. Julli ñi dañoo mel ni waxu dara, te pourtant nag ma wax leen yéen julli ñi, yéen ñëpp, képp bépp jullit bu fi xëyoon ba ci man mii, bu ma taxawoon fii ne bible bii chrétien yi yor amul benn njariñ, dañ ko war a bàyyi te jàngale alxuraan, waratuñoo jàngale bible ci réew mi, bu may noppi procureur de la République dana ma woo ne ma li nga wax lu tax nga wax ko, yow da nga bëgg yee fitna, mandat de dépôt la jëm, parce que dañ naan yow da nga bëgg yee fitna. Man mii ab jullit sañu maa tudd jàngu bi, sañu maa tudd seenu téere, waaye ab labbe moom sañ naa toog ci plateau télévision ne dañoo war a bàyyi alxuraan ji ñuy jàngal gone yi te jàngal leen bible bi, parce que bu ñu jàngee alxuraan ba noppi du ñu am métier. Jullit ñi mel ni waxut kenn tontuwu ko ci. Est-ce que ñun dañuy jàng alxuraan ngir am métier? Alxuraan message la boo xam ne Yàlla daf ko jox Sayyidina Muhammad, muy indil ko aw xeetam, muy inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alxuraan yoon la woo xam ne yoonu njub la, yoonu texe la. Suñ borom daf ñu ko tàllal ngir ñu jaar ci, buñ ci jaaree am jàmmi àdduna, am jàmmi àlaxira. Kenn jàngut alxuraan ngir boo jàngee alxuraan ba noppi am métier. Alxuraan da nga koy jàng ngir mu gindi la, teg la ci yoon. Alxuraan aw yoon la. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Ñun loolu la ñu tax di jàng alxuraan. Yii nag lu mat di moytu la, ndax gis naa fi benn imam bu dëkk Louga boo xam ne toog na ci plateau wax genn kàddu goo xam ne xaw naa ñagas ci chrétien yi.
Ñun jullit ñi, ñun ñépp dañoo jóg ne kàddu gii de moom rëy na, kenn waru ko wàcc say mbokk yoo xam ne yéen a bokk gëm, donte ne bokk leen diine. Ba ci njiitu réew mi ca jamono boobee, li may wax ni mat na 2 at ci ginnaaw, njiitu réew mi fi nekkoon génn na moom ci kàddu boppam ñaawlu kàddu googee imam ba wax ne kàddu yi kenn waru ko yëkkati ci réew mi. Ba imam boobee ci boppam dafa mujj génn defaat vidéo ne mi ngi tuub kàddu googu nga xam ne wax na ko ci waa jàngu bi. Waaw, ñun lu tax waxtu wu nekk kenn ci ñun sëñ te yëkkati kàddu jëme ko ci ñoom, te loolu nag Yàlla santuñu ko, Yàlla santuñu ko. Waaye nag est-ce que lu tax ñoom toujours ñu sañ a dal ci Sayyidina Muhammad wax ko lu leen neex, toujours ñu sañ a dal ci Alxuraan wax ko lu leen neex? Ci li nga xam ne daal ci la ñuy daaneele mooy, mbokk yi, phénomène bi na ko fi gouvernement bi taxaw ba jële ko fi ak nu mu ko fi mën a jëlee. Kenn ku ci nekk li nga gëm dañu ko war a respecter. Jigéenu jullit bi Yàllaa ko digal mu sàmm aw yaramam. Amul keneen koo xam ne sañ nga koo digal mu muri aw yaramam, parce que ba muriwul saw yaram doo dugg ci sama biir école bi. Loola na ci gouvernement bi taxaw, na ci jóg. Damaa jàpp ne xew-xew bi occasion la ci ñu woote waxtaan, fexe ba saafara ko, dindi ko fi. Ginnaaw yow mi takk croix, kenn sañu laa tere croix bi. Jigéenu jullit bi it muuru, kenn waru ko sañ tere muuraayam ba. Ak école bu mu bëgg a jàngee nag, ak fu mu école ba fu mu mën a nekk, li fi ak mi ngi ci réew mi rek, na xam ne constitution Sénégal moo ëpp doole li ñuy tuddee ay règlement intérieur école. Te constitution bi moom li mu nangu mooy kenn ku ci nekk sa gëm-gëm sañ nga ko yóbbee place bu la neex, biir école ba fu la neex mën nga ko fa yóbbu. Kon jullit, jigéen ñu jullit ñi sañ nañoo voilé wu ba noppi dem ci biir école yi jàng. Loolu moom dañuy lancer gouvernement bi, xamal leen ne leen nañ ci woote waxtaan te nañ ci taxaw balay école yi ubbi. Loolu ñu dundi ko fi. Amul kenn koo xam ne am nga monopole sañe tare jullit ñi nga leen du ngeen muuru, yow rawatina nga doon koo xam ne sax far bokk ak ñoom diine ba noppi di leen tere ay muuraay ñu di ko nangu. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom ful la fekkewu ko, fayda fekkewu ko. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.